Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen chaîne Diaspo TV. J'espère que vous allez bien. Ravi de vous revoir sur votre émission Avenir. Waaw, kon ni ma leen ko waxee woon rek, jotaay bi nga xam ne dañ ciy waxtaan ak yéen si lépp lu jëm suñu avenir u réew, waaye rawatina suñu avenir. Tey nag dañ ñëw ngir waxtaan ak yéen si lépp lu jëm si liggéeyu jaay, waaye plus précisément mu liggéeyum jaay daal. Sur ce, dañ leen ci andil kenn ngir mu gën ñu see xamal dara ci boobu liggéey.
Jàmbaar mënul ñàkk ndam ne xel bi lay bëre. Jàmbaar mënul déglu wax ne jëf ji lay xoole. Jàmbaar suba ngoon mu ngi ci waari kër kër yi. Jàmbaar mënul toog di xaar, da koy lijjanti ji.
Waaw, kon ni ma leen ko waxee woon, andi nañ leen ci benn invité mu gën ñoo xamal ci liggéeyam ndax ci lay yëngu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan tamit nga nekk si jàmm comme ni nga ma fekkee si jàmm. Di ñaan Yàlla nañ ko yendoo cam sax alaa mi dini. Waaw, loolu la woon.
Tur bi ak sant bi?
Man Ndiouga Mbaye laa tudd, dëkk Touba, ñëw fii nag di jaayante, di dóor waar rek, yaa ma gën a xam.
Ndiouga, da ngay jaay daal, fan ngay jaayee daal?
Maa ngi Patte d'Oie, centre commercial bu Patte d'Oie, si devant centre commercial bi noonu, foofu laay jaayee daal.
Depuis kañ yaa ngi jaay daal, Ndiouga?
7 ans bi ma dalee jaay daal ak léegi.
Ah, yàgg nga si.
Yàgg naa ci, mais nag bëri na ci lu ma jaar. Wax ne liggéey affaire yi moom ay jaar-jaar la moom, kenn ku nekk am na foo jaar. Man ci li ma yëngu bari na, ci li ma yëngu bari na trop, mais nag maa opté sama bopp doon commerçant te fas naa yéene ñu dégg ma. Maa ngi ñaan Yàlla ñu dégg ma fa ñuy dégg yeneen commerçant yu mag yi.
Ndiouga, bi nga dalee jaay daal ba tey, yaa ngi ci centre commercial bi wala?
Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Maa ngi fii si kanam centre commercial bi, fii laa commencé jaay daal, fii la fi nga ma fekk tamit de durant ce temps bi yëpp.
Kon yal na sotti, yal na xewal ñëw. Ndiouga, si sa liggéey doo ci am yenn problème jaay wala prêt-à-porter li ñuy jaay, seen prix wala qualité yi par rapport ak yow li ngay jaay wala affaire yooyu noonu?
Non, ñun qualité la ñuy jaay. Boo gisee bagage yi xam ne qualité la ñuy jaay, mais dafa fekk ne ñi nekk si biir place yi ak ñi nekk si biti du ñem wàccuwaay, parce que ñi nekk si biir place yi ay vitrine yéen lay yor, en même temps dañuy jaayaale ngir seen place yi. Ñun fayuñu facture, fayuñu weer bu dee, mais dañuy fay juuti comme ñëpp. Moo tax bu njëkk sax daan na ñu fa fekk di ñu indil ay problème, mais quant à léegi moom am nañ jàmm quoi, wax dëgg Yàlla, parce que mairie bi bàyyi nañu xel, mi ngi ñuy fayloo juuti, ñoo ngi fay comme ni mu waree, donc may nañ ñu jàmm. Léegi ñi ngi liggéey, ñi ngi si à l'aise.
Ah, léegi daal doo amatul ay ngeen jaay ñu leen yëkkati affaire yi, ndax loolu dañ ko daan gis, jaaykat yi di jaay, mairie di leen yëkkati, genre yooyu.
Non, mënu ma la assurer ne amatul, mais gëj na, parce que dañoo waxtaan ak ñoom, ñu teg ñu si yeneen, ñu teg ñu si axe daal. Mën naa ne la léegi par exemple, bu njëkk daaw ñu fay juuti, man dañ doon nu fay la juuti bu yàgg, bu ba mu yàgg ñu arrêté ko ne dañoo soxla espace bi. Ca espace yi ñuy tere bu njëkk bañ ñu ko teree, dañu gis ne espace boo dem dañu koy tere, mais dañu fay def ay banc, def ko ay banc public, guddi góor ñi jigéen ñi fay nekk di waxtaan ak a def yoo xam ne mooy loolu. Mais ca ñun ay ndaw lañ, dañuy liggéey. Léegi bi mairie bi gisee loolu nag, après mu bàyyi ñu fii. Man mii di wax yow bokk naa si ñi nga xamante ne maanaam doonoon dox si lu mel noonu, maanaam ci ñi jëwriñ ñi nekk fii, man ci laa bokk. Waaw, parce que man damay dem si monsieur le maire Madiop, dem naa fa ay yoon yoon. Léegi ba tax na fii bàyyi nañu fi pour l'instant, ñu nekk ci léegi di fay juuti comme chaque jour dañuy fay juuti 150. Loolu rek parce que bu ko loolu kenn du ko xeeb daal, parce que chaque fin du mois day doon 3000 francs yoo xam ne sa 3000 day dugg si juuti bi, si commune, ci mairie bi. Loolu tax ñu bàyyeeguñu fi, mais nag assuré luñ ñu ne dañ fiy nekk ala abadan. Maa ngi ñaan nag moom ubbi magasin comme ñëpp.
Waaye léegi daal instant bi rek daal di zonzé daal, amul yëkkati, amul daal.
Mais dañoo bëggoon mu defaral ñun ay place yoo xamante ne daan si mën a gis suñu bopp, joxe ñu ko loo xamante ne day xam ne carrément ñun ñëpp daan si mën a gis suñu bopp daal.
Place fixe, ay place fixe daal ngeen bëgg.
Waaw, moom loolu moom luñ ko bëgg nañ ko gaa, buñ ko mën a defaral.
Waaye léegi Ndiouga, entre nous, seen yéen prix ngeen di jaay ak yi prêt-à-porter di jaayee, ku gën a moins cher le daal?
Ñun ñoo yemle carrément fu ñu jëndee daal, mais nee naa la si biir kaddu, nee naa la li ñuy jënd ñun, ñoom moom la ñuy jënd, mais ñun li ñuy jaay ak ñoom li ñuy jaayee du benn, parce que ñoom dañoo yor place, dañ koy dugal ci vitrine. Boo dikkee da nga ñoom place bi moo lay moom la ñuy jaayale quoi.
Léegi moom la ñuy jël yokk ci daal ba mën a fay place.
Maanaam ci misaal, dàll bu ñu jël teg si mbedd di jaay ak dàll boo xam ne ci vitrine lañ ko dugal mu nekk si place, du ñu yem prix bu ñu leen di jaayee. Boo dikkoon tey wax la benn dàll bi nga yëkkati ma ne dàll bi ja 20 000 la, doo ma faale te pourtant bu dee si biir da nga ko jënd, da nga taxaw waxaale ñoom, parce que moom ñoom seen place bi mooy attirer client. Noonu la demee.
Borom prêt-à-porter yaa ngi ñuy rey, dégg nga li ngay jaay daal dafa cher.
Léegi nag lii problème bi mooy prêt-à-porter, kooku moom dafay jël ay bagages am exposé ko si ay place am, chaque fin du mois day fay facture, day fayaale place bi. Par rapport ak ñun, gardien kese laay fay guddi gi, fi may teg sama bagage damay fay gardien chaque jour. Loolu kese mën naa la ñu kii.
Mais bu dul woon loolu, ma la juuti bi may fay ak gardien bi may fay, ma la samay bagage moom fay def fere ma dara lu may lu ma si jaay maa ko moom.
Dernier mot, lan ngay wax askan wi wala lan nga am ñu ngay wax yow?
Sama dernier mot mooy kenn mayul kenn dara, Yàllaay may ñëpp. Koo fi yaakaar ci àdduna, Yàlla la yaakaar. Kon mieux vaut que ñun ñëpp ñu sabablu, góorgóorlu, gëm suñu bopp, ca xam ne buñ sababloo rek, suñu borom dimbali ñu. Yàlla li mu yor may doyoo ko dara, da koy jox aji muñ ñi ak ñi sabablu rek. Kon képp ku yóotu rek di nga jot sa cër. Waaw, loolu mooy sama conseil si ñeneen ñi.
Jàmbaar, suba ngoon mu ngi ci waari kër kër yi. Jàmbaar mënul toog di xaar, da koy liggéey.
Mbokk yi, comme ni ñu ko déggandoo, y a pas de sous-métier. Mu ngi ciy daan dooleem, di ko boole ak yeneen liggéey, juste parce que bëgg na jàppale ñu ko wër, entourage am. Mu ngi ciy daan dooleem di def li mu mën. Kon nag ku nekk li nga am nga ci jàpp liggéey, kenn du ko xeeb, ndax ñoo ko déggandoo. Waaye nag Ndiouga nee na nag ku bëgg a daal na nga ko ñëw fekk si fii buntu centre commercial bi, mu jaay leen daal, day def promotion tamit. Sur ce, maa ngi jox rendez-vous ci beneen émission, maanaam beneen jotaay si suñu chaîne Diaspo TV.